Ala asrafi alxalqi sayyidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ixwaani al aizza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy koor ak sunuy naafila ak mbooleem jëfi yiw yi nga xam ni ñu ngi koy baaxoo def ci liggéey bi. Noo ngi woon ci téere bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan ba tey. Tey nag noo ngi ci buntu boo xam ni li mu waxoon mooy day woy téere bu tudd Xaatimatu Tasawuf, te muy téere bu am solo ci wàll gi muy wax. Waaye noon na nag amaana léeg-léeg mu dolli ci dara loo xam ni da koy jële ci yeneen téere, lu demee ni Ihya Ulumi Diin wala Zahabul Ibris ak yu ni mel, ngir mottalee ko Xaatimatu Tasawuf bu Imaamul Yadaali rahimahullah. Mu wax ni ay tomba ngi yoo xam ni dama ko génne ci sahab, parce que yéene ak yeneen, parce que yéene mottalee lenn ci li ñuy wax fii. Waaye waxoon na la it ni su ma waxee wax joo xam ni dama junj boroom te tudduma turam, maa ngi ci jublu Abu Hamidin al Xasaali. Bu fekkee ni samay wax la nag, damay wax xultu. Kon bunt bi mi ngi ko tàmbalee waxam kon, ndax daf ni: xultu laqad xarra lainu nnaasa wastaxalu bima yajuru lbaasa wastaxalu bi ilmi ma la yanfau fi lqabri walasri wa ma la yadfau anhum asaaba rabbihim yowma aljawa wanhamaku fi lqafalaati walhawa. Nee naa leen, sëriñ bay wax mu ni nee naa leen Iblis day wor nañu bari, wor na nit ñi ci lu bari, ba tax ñuy def seen liggéey bépp ak seen yitte jépp ci lu leen amalul njariñ, di leen andil lor. Wastaxaloo bi ilmi ma, ñu soxlawoo xam lu loo xam ni laa yanfa'u fil xabri, du la jariñ dara ci bàmmeel, wal asri, du la jariñ dara ca bisu pang ba. Nit ñaa ngi nuur nemm ci wut xam-xam yoo xam ni ëllëg du leen jariñ ci bàmmeel dara. Bis ba ñuy taxaw ci kanamu Yàlla di lay it, du leen fa jariñ dara. Nee na loolu nag Iblis a leen nax ba tax ñu nuur ci xam-xam boobu leen. Wa ma la yadfa'u anhum, ak xam-xam bu leen dul dàqal, du leen jiñal azaaba rabbihim, seen mbugalum boroom, yawmal jawa, bis ba ñuy am njàqare ndax kenn xamagul foo jëm, bis ba ñuy dekkal jaam yi di xaar kenn ku nekk lan ban résultat nga am, kenn ku ne jaaxle. Boo demee seenub yonant daw ni naa ma na ma dimbali, mu daw wacc la fa, ni la sama bopp laa tal. Nga seenu xutbu wali ku mën a doon, mun la sama bopp la moom laa tal. Ndax nag jaadu na, ndax ñëpp dañoo génn rek taxaw di xaar, te Yàlla ñëwagul wa ndigalam ñëwagul wax kenn dara, kon kenn xamagul nu muy demee. Loola nag njàqare lu rëy la. Foofee nag am na xam-xam yu fa mën a am njariñ. Mu ni kon kii Iblis sànq mooy kuy wuti xam-xam yu ko jëriñul foofa dara, lu dul nur nemm ci ay càggante ak bànneex képp. Bis boobee day Kenn ku ne li nga war a yittewoo mooy lu la fay jëriñ, ndax bis bu tiitle la. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Sëriñ bi nee na bis booba koo jub mu ni du man, kenn rek kay yëkkati loxoom, mooy sunu Ahmed mii ñuy wooye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo am sago akuk tal goomu naan ummati ummati, Yàlla yërëmal sama xeet wi. Loolu doy na yaakaar, ndax Yàlla dina ko wuyu. Yàlla yonentu du ko ñaan lu mu gàntu. Kon nag loolu war naa dal xelum ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Donte jàng nañ sax ci hadis mu ni yowmal xiyaamatul akbar day ku bokk ci xeet wi bu sàgganee ba dem safara it, wal iyaasu billah, du fa nekk mukk feek ñu ngi fekk lu tol ni fepp bakket ci gëm Yàlla ci ab xolam. Lu gëm tuuti tuuti bu nekkee ci xolub jullit ëllëg, loola dana tax ñu génne ko safara. Fa laysa kullu l ilmi nafan saatiwa wa laysa kullu l ulamai fi istiwa. Nee na du caagi na xam-xam yépp a yem, déedéet. Boroom xam-xam yéppi tolloowuñu. Am na boroom xam-xam yu jeexal téere yi te du leen jariñ dara, ndax dañ koo sellalul. Ama allasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Dem nañ fa ba duñ ko tuddee boroom xam-xam, doonte jeexal na fànn yi, waaye daa ragalul Yàlla moo tax. Kon xam-xam yi yemuñu, boroom xam-xam yi it yemuñu. Ndax fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yu yoo xam ni ma yuqassil qalba day wowal xol, day dem ba borom naagu, defe ni moo gën ñëpp, defe ni moom day mucc rek faaw, ba dara dootul tooy xolam, ba xolam fàttaliku Yàlla. Boobu xam-xam musiba la, yal ci Yàlla musal. Wa yujibul kibra, xam-xam boo xam ne day indi ak rëy ci boroom, day defee ni moo nekk ci kaw ñëpp, moom la ñu war a defal lu ne, ba jamono bu ne xelam ak xalaatam ak waxam mooy defal leen ma. Loolu baaxul. Doomu aadama, sëriñ bi waxoon na ca ndax ju xadaayit xaaj yi, nee na ab taalibe du wax war nañu ma, day wax war na ma. Jaam yi nga nekkal, sasal sa bopp loo war a def ci ñoom, waaye bu leen tobbil aw sas wu ñu war a def ci yow. Kon nit noonu lay mel. Kon mu ni luy andi rëy mooy nga jàpp ni yow ñëpp koo dajal mo dalaa war a defal. Kooku la ko waral mooy da ngaa jàpp ni yaa ngi ci kaw ñëpp. Xam-xam bu la yóbbu foofu nag musiba ngoog, boobu xam-xam baaxul. Wala mu di la fàtteloo sa boroom, ngay sukkandiku ci jaam yi, defee ne jaam yi ñoo la yore lépp. Boo gisee boroom alal dagu ko, neexal ko, waxal ko lu amul, dëggal ko fenam ngir bëgg loo ca mus rek. Wallahi jaru ko. Bu dëgg ñëwee wax ko ak ku mu mën a doon, ku am ka ku amul ka na ca yem képp, ndax kenn na tax nga di ko def mooy Yàlla. Kon bul ko fàtte mukk nag. Fàtte Yàlla baaxul, moo tax mu ni wayun si rabba. Am na xam-xam yoo xam ni day fàtteloo nit Yàlla. Mbir danaan këtt nga xam la ca Yàlla wax, waaye ñu di ko def nga ne ca cell. Lu tax? Borom barke koy def, moo tax nga ne ca cell. Kon fàtte nga ki la ni woon waxal, fàtte nga ki la ni woon waxal. Borom xam-xam yu jëkk yi day daawuñu ko def. Fu ñu mas a gisee lu ñu war a digle dañ koy digle, lu ñu war a tere dañ koy tere. Loolu nag dara mënu la koo may lu dul nga doyloo sa borom.
Bañ koo fàtte. Moo tax mu ni xam-xam bu lay fàtteloo buur bi mooy tax nga ñëw ci anam googule. Kon bul fàtte Yàlla mukk. Xamal ni moom rek ay woomalal nit ñi. Moom mooy amal, moom mooy ñàkkal. Ki am moo ko amal, ki ñàkk moo ko ñàkkal. Te léeg-léeg nga defee ni da ngaa ñàkk, wallahi ñàkkoo. Ni Yàlla séddalee rek nga xamul nu mu ko demee. Waaye Yàlla moo xam ni dajale bi li muy bari bari lu muy jariñ. Nga ne xanaa dama koy lekk ak lan, nga ne dama ciy naan ak lan, dama ciy tëdd, dama ciy bànneexu. Am koo xam ne dañ koo jalal lépp mu tiim ko di ko def. Am koo xam ne dañ ko koy rabitaaye, saa bu xëyee ñu jox ko. Benn la, saa bu xëyee ñu jox ko loola. Am koo xam ne loola yor na ci junni di ko tiim, waaye lim koy tiim tiim lu tolloog li ngay jël lay jël. Kon Yàlla séddalee noonu. Boo xamee loolu doo ko fàtte bay xemmam ak a geesu li nekk ci loxol bindeef yi. Sëriñ Tuuba looloo taxoon mu naan Yàlla rek a ma doy te doyloo naa ko nag. Xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taws jawaisa tuxni kulla maini fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayri al ilmi wa diini. Ba ñu koy xiir ni ko da ngaa war a maslaak buur yi, am foo leen féete, ñoom it ñu am foo leen féete. Mu ne nag duma ko def, ndax man Yàlla dama doy te ma doyloo ko nag. Yàlla doy na ma, doyloo naa ko, te nag sama mbirit mënuma koo jox kenn kurul Yàlla. Nan lay jële sama mbir di ko dollil koo xam ne daa lott ci mbiri boppam ni miskin lotte ci mbiram, ñëpp a lott. Xam nga ko womal mooy kon mooy ki soxlaatul dara, wutiwul fenn dara, laajul fenn dara, kookoy ko womal. Kooku nag Yàlla képp la. Keneen ku mu mën a doon ma ngay sàkku dara, donte da ngaa toog fii soxla lu nekk fee nga ni waa ji jottali ma ko ak soxla la. Kon loola ka ca mucc du kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon bul fàtte kooku. Xam-xam bi lay fàtteeloo borom bi musiba la. Mu ni wa hakaza fil ulamai xawmu jasaauhum xadan radan wa lawmu. Mu ni noonu xam-xam amee yu am ayib, noonu la borom xam-xam yi amee ñu am ayib. Am na ci ñoom ñoo xam ne leneen Yàllay faye ëllëg mooy alkandeeg yeddeel, ndax jëfandikoo wuñu la ñu yor ci xam-xam. Wa fi nisaami cheikhina alhilaali radiya anhu llahu sul jalali. Nee na boo demee ci woyu sunu sang ba, sunu xarit ba, Abil Abbasul Hilali, la mu wax ci tasawuf ak ci axlaax ci 128 bayit, te boroom xam-xam yi yittewoo ko ñu bari saraa ko. Boo demee wax na fa bayit bii may bëgg a wax, radiyallahu taala anhu. Nee na al ilmu ma aksaba xasiyata al alim fa man xala minha fa jahilun mulim. Nee na xam-xam mooy bi am njariñ ba ñu tudde ko xam-xam, mooy bi lay fàggul ak ragal Yàlla. Waaye ku ak ragal Yàlla dañ ci moom ab jaahil la, doonte fànn yëpp jeex na, dana ko wax ci kanam. Doonte fànn yëpp jeex na, ndaxte xam-xam lu muy jariñ jëfe. Kon boo jëfewul xam-xam, yaa ki xamul yéen a ci yam képp. Xam nga fii nu toog, buñ ni wan ñu ngi génn jàkka ji, ñu ni buntu bee nag moytu leen ko, benn waaye ñëw ni buntu bee moytu leen ko, am na lu fay lore te ku fa jaar mu lor la, kon moytu leen buntu boobu. Nit ñëpp tëb, ku nekk wuti beneen bunt. Moom mi ko waxan mu moom par jam jaar ca buntu booba lay lore lor ko. Kon xam ngi mu xam ni lora nga ca buntu boobee, lu mu ko jariñ dara. Ñi mu jariñ mooy ñi jaar feneen.
Kon xam-xam bi la giidee ba nga mucc mooy xam-xam, waaye bi nga xam ni doxul sa digganteeg ñàkk a mucc, boobu du xam-xam. Loolu la imaam Ali wax. Xultu fa laysa yanfau al abdu ulum yarumuha li xubbi matxin la yarim. Sëriñ bi nee na, nee naa waxoon na ni nag dinaa ci indi loo xam ne man maa koy waxal sama bopp. Nee naa ni du jariñ benn jaam ab xam-xam. Sa xam-xam du la jariñ dara bu fekkee da nga koo wuti li ubbi matxin la yarim, ngir sopp aw tàgg. Gaa yi yëkkati rek caay wàjj de, jàmbaar nga de, wallahi yow daal ci gaa yi nga bokk. Di yëkkati rek nga daal di téen nag, yaa ngi liggéeyal sëñ bi bu baax de, waaye yal nang fi yàgg waaye te wér. Yëkkati dara jox la nga téen nag, defe ne yow dem nga bu yàgg ci Yàlla, demoo fen. Boo déggee jay boobu ba tax nga fàtte sa boroom, wallahi juum nga. Jay boobu la waa ji jay, wala gaa yi dina ko jay, yow yaa man gaa yi, yaa gën a mën a leeral gaa yi, yaa ëpp xam-xam gaa yi, nga téen. Te gaa yi ko wax dañ koo jort. Yow nag da ngaa xam ni nga mel ak fi nga nekk, yaa ko gën a xam sa bopp. Te Serigne Touba nee na dof dëgg mooy koo xam ni dafa bàyyi li ko leer di jàpp ci li gaa yi jort. Li ko leer mooy lan? Mooy li nga xamal sa bopp. Li gaa yi wax ñoom dañ koo jort. Xanaa njort sax wérul, waxuma laa nag loo xam ne gaa yaa ko jort, sa yoon néew je, loola wérul. Nee na loolu nag xam-xam bu la ci yóbbu baaxul. Nee na boobu xam-xam du am njëriñ. Wala lati yutlabu li tasaabuqi awil munafasati kal munafiqi. Nee na xam-xam bi nga xam ni dañ koy sàkku ngir rawante it baaxul, wala xëccoo mel ni munafiq. Xam-xam boo xam ne da nga cee jublu penc moo dem daaneel leen, foo dégg boroom xam-xam seeti ko ngir man koo jam ca la mu xam. Nee na loolu du xam-xam. Wala lati yutlabu li tabaduri ila al fatawi wal xadaa dairi. Ba tey du xam-xam bu baax, xam-xam bi nga xam ni waa ji da koo wut ngir jëkkante ubbee bokk. Waa ji daal wuti na xam-xam ngir rek bëgg lu ñu ko laaj mu wax ko, lu ñu ko atteloo mu atte ko. Loolu képp taxoon mu wuti xam-xam boobu, xam-xam it baaxul. Wala alladi yatlubuhu al insaanu li ajli an yacbudahu al aqraanu. Ba tey baaxul xam-xam bi nga xam ne waa ji daf koo wuti ngir nit ñi jaamu ko. Ngir ñi jaamu ko mooy nekk ci ginnaawam rek di ko topp, di ko yëkkatil mbubbam ak i dàllam, di ko fompal ay yéreem. Loolu képp taxoon mu wuti xam-xam. Gis na rek ñu defal ko ay boromi xam-xam, mën naa am ñañ ko defal sax ñoom yeyoo nañ ko, waaye moom loolu la xemmam ba tax mu wuti xam-xam. Li nga wut, li tax nga wuti xam-xam baaxul. Wala la si yufna bihi samaanu bi laxwi wal laibi ya ixwaanu. Ba tey amul njariñ xam-xam boo xam ni nit ka daf ko indi jeexal ca dundam ci ay po ak i caaxaan. Nee na loolu amul njariñ yaa ixwaan. Wala la si yamla'u xalban xasada aw iqdaniw kibran wa yaxrimul huda. Ba tey du baax xam-xam boo xam ni dafay feccili xol kiñaan, xol boo xam ne daa fees dell ak kiñaan, xam-xam bi ko def baaxul. Kiñaan mooy lan? Kenn ku ne la mu am ci yiw nga bañ ko koo yéene, lu dul bëgg mu dañ. Benn mu dañ ñëw ci yow, mbaa mu dañ rek mu ñàkk ko, moo la gënal. Loolu fàtte Yàlla la. Yàlla miy séddale, bu séddalee dalaa war a neex, dalaa war a neex. Ni mu defee jaam yi am ku mu teral, tedd nga am jooju na nga ca bég, ndax liggéeyu Yàlla nga bég. Bu boobaa da ngaa bég ci liggéeyalu Yàlla. Te ku gëm Yàlla te bëgg Yàlla, loo gis Yàlla defar ko da nga cey bég. Foo gisee liggéeyu Yàlla da nga cey bég, bëgg mu ñaanal Yàlla, ñaanal kooka, loola Yàlla saxal ko ci moom. Te yonent bi loolu la doon jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana digal nit fonk mbokkam ba ci nee na ki nga gën a war a fonk mooy ko amoon te ñàkk.
Teralal nit ñëpp, waaye nag nit ku amoon te ñàkk nañ koy bàyyi xel, dañ koy bàyyi xel. Dinaa koy wax sunu mbokki commerçant yi, ñuy nemmeeku seeni moroom. Miskin yi baax na lool ci dimbali leen, lu baax la. Waaye waa ji nga bokkaloon marché bi, léeg-léeg sax moo la ëppale woon, tey mu dema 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 dem ba di la yalwaan si, kooki la nga koy jox na wuuteeg li ngay jox gaa yi. Yonent bi moo ni akrimu asisa qawmin dalla, dee leen teral nit ku teddoon démb, tey mu nekk ci suuf. Kooku nag ku amoon ñàkk nga ca, ku falo woon folli koo nga ca, ku ci nekk teral ko, di dalal xelam, waaye bul ko yokk musiba. Teddadil ba teddadil jeex mooy teddadil nit ku teddoon, kenn du ko def. Ku teddoon kenn du ko toroxal. Xam nga nun ñi amul dara, nun sunu ñàkk niis nañ ko ndax xamuñu am. Waaye ki amoon xam luy am, dem ba ñàkk ko, ku yore ndimbal na nga ci gaaw. Akrimu xasiisa xawmin dalla. Na ñàkk di méttee ci moom du ko méttee ci nun ñi xamul luy koom, amuñu ko. Nun méttiwul ci nun, xamuñu ko. Waaye ki ko mus, kooku yërëm ko te di ko dimbali. Ki yoroon nguur yoratu ko, dee ko dimbali. Loolu nag xewul moom ci àddina bi. Dañoo defee ni kooku moom najal mus jëm suuf rek, gaaw a rey ko rek. Kooku du baaxul de, kooku baaxul. Politiciens yi waroon nañuy jàng lool histoire l'islam. Yonent bi moo dàq politique ñëpp. Dina wax hadis boo xam ne ni muy jëriñe opposant ak boo xam ne ni muy jëriñe pouvoir, ndax ñaar yooyu yëpp la dambe woon xam ko. Xam nga bi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni booy bëgg na nga bëgg ndànk, booy bañ na nga bañ ndànk. Boobu hadis politiciens yi jamono képp ko war a jàng. Mu ni lu tax ngay bëgg ndànk? Li ngay bëgg amaana bis nga bañ ko, li ngay bañ tey amaana bis nga bëgg ko. Lum ci doon bu la fekkee ci ndànk day neex. Xam nga fi mu ne léeg-léeg nga dégg ñu ni diw dafa transhumé, lu metti lay doon bu ñu génnee la mu doon wax bu njëkk ka mu transhumé daa ëppaloon. Am koo xam ne bu transhumé kenn du ko tudd, ndax ba mu nekkagul foofa mosoo dégg mu wax baat bu ñaaw. Kooku moom bu transhumé doo ko déggal dara. Lu ko waral dafa jëfandikoo hadiisu yonent bi xaw nan ma. Booy bëgg bëggal ndànk ba bis bu nekkeem noonu mu yomb, booy bañ bañal ndànk ba bis bu nekkee soppe it mu yomb. Waaye lu ci ëpp bu jamono wëlbatikoo dana metti ci yow lool. Buur ba dafa tëj ab opposant ci benn kaso, yebal dag yi ñu di ko seeti léeg-léeg ngir reetaan ko. Ba ñu demee ca kaso ba seeti ko, ku ñëw wax ko sa waa ji nu mu def, ah feem na de, xam na ni nag yàlla rek yàlla, wallahi sonn na fee mu ne. Na ma ko gisee daal di ree, buur bi ree ba mu des benn waay. Mu ni ko noo ko gisee? Mu ni dama bëgg nga defaraatal ko néegam ba, yàkkli ko, bale ko, wutal ko lu sedd ak ndox mu sedd. Mu ni ko kooku ma di ko alag. Mu ni déedéet, néeg bee nga ko tëj mooy néegu tëjkat yi, mooy néegu buur yi. Bis day ñëw ñu tëj la fa, boo fekkee ñu bale ko nag mu baax. Ndax yéen a nawloonte fii mu ne, ki nekk ci boppu opposant yi ak ki nekk ci boppu état bi ñoo bokk néeg bu ñu am ca 100 mètres. Kon bu ñu war a defar la, bu ñu war a defar la. Loolu la waajooju bëgg a jàngale. Kooku hakim la. Kon loolu yëpp mooy firi hadisu yonent bi mu ni akrimu xasiisa xawmin dalla, teral leen nit ku ñàkkoon démb, teral leen nit ku falu woon démb, tey mu follee ko baa mu ñàkk. Kooku mën a yër, moo mën a yilif jaam yi, kooku moo mën a jiite jaam yi, moom kii bàyyi xel loolu. Mu ni nag xam-xam boo xam ni Da lay indil kiñaan, nga bëgg ñépp nekk ci suuf, lu waay am nga bëgg mu ñàkk ko. Aw iqdan, mbaa mu indil la iqdu, mooy bañ nit te amul benn sabab boo ko bañee. Ku jàppoon ci sa loxo ngeen dem ba fee, nga ne ko waa ji loo ko bañee, lu mu la def? Xanaa ñii ma woo taxaw naan dama dégg gaa yi ni loolu des ci bañ nit. Li ngay bañee nit na ngeen ko jonjoo yéen ñaar direct, waaye bu mu den lu la waa ji nettali abadan. Waa ji daa bëgg a falu rek. Xam nga borom barke moom bu dee diglu nettali gaa yi rek addinaam tukki na, ndax gaa yi lu ñu yóbbu képp tax ñuy wax kenn waxu ci dëgg. Ku ne ñun la diw diw sam noonu la, moytu ko de, diw de dim lay wax sax boo ko xamoon te kenn mosu ci dégg dara, waaye luñ ko yeewee rek lay wër. Kooku doo ko dégg abadan. Moo tax amoon na nitu Yàlla ko fi jaaroon bu yeggul, Mawlaana Cheikh Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi. Kenn mënu ko booleeg nit, ndax boo ko nee Moodu nangam ak nangam, bu doon atit mi ngi jël beneen version bi, waaye benn xalaat képp, benn nettali kat bu la nettali nii lay defee, du ko nangu mukk ci àddina. Am naa ci lu ma leer man. Faw mu xamee feneen foo xam ne ñooñu du ñu yëg, bu noppee dajale ay résultats am jëfee ko. Moo tax bu ko jëfee rek nga am lu nga am bett. Loolu mooy xam-xam. Nitu Yàlla mënee su ko booleeg nit. Nitu Yàlla ku ñu boolee yow ba mu merale rek wàccal, bàyyil waajooju mu dem. Du nitu Yàlla, wallahi lazim, du kenn. Moo tax eqdu duñu ko def, ñoom amuñu ko. Bu ñu bañee rek Yàlla bañ. Bu ñu bañee nit, la tax ñu bañ ko lu Yàlla bañ la ca moom. Wa ahbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Loolu la sëriñ ba waxoon ci Jawhar Nafis. Nee na ab jullit bëgg ko rek, bu benn xemmam teef tax nga bëgg ko lu dul gëm gi mu gëm. Yéefar bi it bañ ko rek, bu dara tax nga bañ ko lu dul weddi gi mu weddi. Lii ma xool ci yow ba mu naqari ma tax ma won la ginnaaw, boo ko bàyyi woon tey balaa jant bee so nga nekk sama xarit. Loolu mooy ngëm. Lii nga def ba ma bañ la ci ak loo ma mën a defal ci àddina duma ko gis. Ngir lan? Yàlla da caa mer. Lu Yàlla mer ab julit du ca bég. Lu Yàlla mer ab julit du ca bég. Kuy naqaral Yàlla, di def li Yàllay tere, di waxuma laa nga def ko njéeméer, kooku doomu aadama wërta wone mbégte ci sa kanam abadan, kenn waru koo def. Mbooleem araami Yàlla yi ku koy def te teyoo ko sax ñu ne waaw, waaye koo xam ne moo ko tey, kooku nag mbokk mi bég ci moom, wax dëgg Yàlla nag ñaawal Yàlla la, ñaawal Yàlla la, dee su ko def. Aw kibran, wala xam-xam boo xam ne day feesal sa xol ci rëy, baaxul. Wa yaxrimul huda, ba tax doo am ak njub. Wala lesi yufdi ila tabaxudi aw tanaasu'i aw tanaxudi, ba tey du am njëriñ xam-xam boo xam ni da lay yóbbu ci ak bañante, wala mu yóbbu la ci ak xëccoo, wala mu yóbbu la ci ak firente. Fo waa ji jëm nga jëm saw, bu jëmee penku nga jëm saw. Nee na loolu boobu xam-xam dub xam-xam. Wala lesi yufdi ila taazumi wali takabburi wali taxaazumi, xam-xam bi la yóbbu ci màgg-màggulu ak rëy ak lan ak xuloo yu bari, nee na loolu dub xam-xam. Wala la si yufdi ila jidaali, ak xam-xam bi lay yóbbu ci daggee, wal xaysi ak mer, wal maqti ak mbañeel, awil xitaali, mbaa sax mu yóbbu la ci xeex. Lii lépp xam-xam mën naa bëmax nit ba mu àgg ca déedéet. Wala la si yujalu faxan lil utaam bil jam'i wal man'i wa iksaaril kalaam, ba tey xam-xam bi lay yóbbu di la teg nga doonuk fiir, ak fiir rek nga fiir gi lan ngay jam, fiir gooy dajalee alal rek, ay pexe rek. Am nga xam-xam, fexe ba def ko muy jumtukaay booy dajalee alal.
Baaxul. Nee na bil jam'i, sa yitte jëpp mooy seet nooy def ba dajale alal, wal man i ak soxor ca nag doo ko joxe. Da ngay xir ci dajale ba noppi xir ci bañ a joxe. Loolee du xam-xam, bu la ko yóbbee baaxul. Wa iksaari kalaam ak bari wax. Xaw ma fu nu jëm. Ayib yi yépp nu làmboo ko ba noppi defee ne noo ci nekk. Ayib yi yépp, yoneen Yàlla musal. Yooyu xam-xam du xam-xam. Sëriñ bi moo waxoon xultu ba tey rek. Nee naa ni yii xam-xam moytu ko ndongali du xam-xam. Bul ko def muy dajalewukaayu alal ak soxor ca ak bari wax, baaxul. Waaw, sëñ bi wax nañu xam-xam yi baaxul yépp. Waaw, xam-xam bi baax kon mooy ban? Lii kat daa mel ni kon jëratul jàngi. Mu ni ah kay nag. Bal naafiul ilmi lasi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima. Nee na xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi nga xam ne nii xamal na nit ki ayibi boppam. Waa jii ngay waxi ayibam, wallahi sa jes nga gën a xam. Kon kay waxal sa jes, waxal sa jes. Wa alima te xam na ko nag. Ku ne yaa gën a xam sa bopp. Loolu moom dub xam-xam. Xam gi nga xam sa bopp dub xam-xam. Kon nag na nga fexe ba sa xam-xam bi bañ laa fàttaloo say ayib, tey fàttaliku ayib bi jàmbur yi. Boo dee dégg ci média yi, sunu bokki journaliste danañ koy faral di wax lii ma wax, ñu ni koy waay li nga wax garaaw na di, mu ne waaye nag lu leer laa ci am, lu leer laa ci am. Waaw, lu leer ci yow rek di nga ko wax. Moo na li nga xam sa kër a gën a leer, li nga xam sa bopp moo gën a leer, li nga xam sa doom moo gën a leer, te yu andi woo ko ci rajo bi. Lu tax nga indi ci nag doomi jàmbur ji di ko waxal lu koy lor ëllëg? Te yow loo xam ci waa ji, li nga xam sa bopp ko ëpp te gën koo dëgër. Mu ni xam-xam bi nga xam ni boo nee ñokkee di bëgg te tudd ayibi jàmbur, moo la naan eh yaa ko ëppale. Wa in absarat aynaaka ayban faqul laha wa yaa aynu la tubsir wa linnaasi ayunu. Nee na bu sa ayib, bu sa bët bi nee toq ci ayibi jàmbur ba nga di ko bëgg a wax, nee ko xefal, am nga ayib, nit ñi am nañuy bët. Bi nga leen di xool, di xool sa ayib, ñoom it ñu ngi lay xool di gis sa ayib. Dañ laa gën ni cell rek, dañ laa gën ni cell, waaye bul wax ayibi gaa yi. Sa ayiba bopp, sa ayibi bopp moo gën a bari. Kon xam-xam bi la koy won ba doo ñimee tudd ayibi jàmbur, boobu le xam-xam mooy xam-xam. Wa jarrahu li sabri wa saxaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaa'i. Xam-xam bi lay ñoddi yóbbu la ci muñ. Muñ, xam-xam bi lay muñ loo, boo ñàkkee muñ ko, boo amee mitit muñ ko, ba ñu defee ni dara jotu la. Nga ñàkk muñ ko ba ñu defee ni da ngaa am lu ne, defee ni yow daal lu ne am nga ko, te fekk da ngaa muñ rek. Boobu xam-xam moo am njariñ. Wala xilmi andi la lewet, ba lewet mooy koo xam.